Internet yu Dakar Buzz, jërëjëf mbokki internet yu Impro, ngeen miin ànd bi muy Fadel ak Medoune Diouf. Tey ñu seet si nag kenn koo xam ne doot na ko présenté, ndax bu actualité amee ci làmb rek dañuy ñëw mu joxe contribution. Bi ñu nekkee nag di tournage lanu woo ñëw, ñu war a waxtaan ak moom ci lu bari ci coowal làmb. Làmb nag am na coow ci daal, coow lay tàmbalee, mais ci coow lay réglé bu mujjee bu ñu toogee waxtaan ak solution am. Dañ koy bàyyi mu nuyoo nag, ñu dugg ci waxtaan wi, ndax tey temps amul te yaram bi daa tàng. Xaadim, nuyu naa la.
Fadel, maa ngi lay fay, di nuyu Madoune, di nuyu sa caméraman, di jox ni sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wér. Suñu buntu ci sëñ Touba muy sëñ Modou Habib Mbacke, xalifa Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla guddal fanam. Sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman, Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ci barkeem. Di sant suñu ñeenti waajur nag, ñett yi jote jiitu, Yàlla na leen Yàlla xaare àjjana. Ki fi dese ko néew, suñu baay bi, Yàlla na Yàlla guddal fanam te kenn mënu ko ci yoonu sëñ Touba. Di gërëm bàyyi Bamba ak Rasul.
Ci bàyyi Bamba ak Rasul.
Waaw, kooku Madoune Fadel, su may wax ci moom sax sama xol day tooy quoi. Fii may wax ak yow mi ngi Màkkatul Munawwara. Vidéo bu mu def rek taxaw na ba Kaaba ga dëkk Seydina Mohamed ay loxo di ma ñaanal. Aj gum aj rek, Yàlla na fa, Yàlla na ko Yàlla nangu ak bépp ujaaj bu fa ne ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu aaw buuru këram bi màndal ak ñaari sëram, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kooku day sama xarit, di sama confidence, bëggul gis lu ñaaw ci man, lu rafet rek bay bëgg a dégg. Yàlla na la Yàlla suturaal ni Yàlla suturaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na la ko Yàlla suturaal. Doom day, du ma la fàtte àdduna, du ma la fàtte àllaaxira. Di nuyu sama xarit yéeg yëpp, ñoom Pape Mayel Diop, ñoom Pape Abdou Fall, ñoom Mo Ndiaye directeur, di nuyu waale ñëpp, ñoom Abdou Aziz. Waaw, non, dina ñëw moom. Xam nga, di nuyu Fallou Ndiaye Rahma, xam nga suñu xarit bi. Xam nga kooku sax dinaa am lu ma wax ci moom, ndax am na lu fa liiru wax. Waaw, dina kooku am na lu liiru wax, liiru maa tax mu xam sëñ Fallou Ndiaye Rahma. Mais dem na fa dafa yàq sama der démb ngir ba xarum Tabaski. Waaw, billaahi wallaahi, dem na fa dafa yàq sama der.
Mais foo jëlee information boobu?
Déet, fii dara mënu fa umpedi, dara mënu fa umpedi. Déggoo li mu wax ci li nga li mu wax ci sama sëy bi? Rafet bi ma takk, rafet bi ma takk, rafet kaar, rafet jikko, rafet kaar.
Yow dégg na li nga wax ci bosam moom tam.
Waaw, déet, bokkuñu nag. Dem ngeen ngénteem, gis ngeen bosom bos, gis ngeen bosom. Waaw, di sant monde lamb ñëpp.
Luy différence bi?
Taar bi, taar.
Ku dàqale?
Man gën a jongale.
Ku gën a nekk xale?
Man, barki sëñ Tuubaa Mbàkke, mën naa mbëri yëpp ci Sénégal laa lancé défi ci kattanu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla lafal cat, ñu yow fajar bañ a maquillage, ñu génne suñuy jabar. Billaahi, kon waay yow.
Mais bàkku teelul heure bi, doo bàyyi ba sa jabar def benn temps de carrière ci mètre ci temps bu yàgg.
Dama koy ñaanal Yàlla rek. Loolu
la, Yàlla na ci yàgg, mais boo bàkku heure bi, maanaam bu fekkee tam ñoom temps bi ñu def ci sëy, kii defagu ko.
Ñu fa dara, politique ñi naan moo leen sonal.
Jabaru mbëri.
Waaw.
Dañuy naan ay produit.
Moo si seen jëkkër yi naan la ñuy naan di ñoom ñëpp.
Loolu tax dinañ ci ñëwaat léegi, dinañ dugg ci.
Di sant nag diaspora bi, sama xarit yu baax yi, diaspora bi, yal na leen Yàlla defal jàmm ci barke Tabaski ji. Lépp lu ñuy wut rek, yal na leen ko Yàlla yombal. Di sant ala Adja Ulay, yaayu Wally Seck ca Norvège, maa ngi koy sant bu baax, ay millions la def ci sama feebar bi. Di gërëm Jayna ba ca Angleterre, moom it yàlla na ko Yàlla suturaal, taxawu ko. Di nuyu Wally Seck, sama doom, sama xarit Wally Seck, yàlla na ni fang ni sorol ba ca Touba.
Xar Wally ñëwagul.
Dina ñëw. Kooku sama doom la, sama lépp la. Nañu bàyyi jàmbur ci affaire waa ji, xaw ma nan Géey Dooro Géey la xaw ma, nañ bàyyi jàmbur.
Yow xamoo Dooro.
Billee xaw ma Dooro, ci affaire bi laa xamee Dooro Géey. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke, Wally li mam baatam ak ko may ak volonté ak ñaanu ndeyam ak wërsëgu baay ak population sénégalaise bi. Ku weddi laa jël Adja Ulay. Xam nga, Yàlla na ko Yàlla na egg ni yoon. Bu ñu bàyyiwul jàmbur nag, lu ku ko la ku ko wax dara di nga dégg sa musiba. Ak ku mënti doon nag. Sama fils daw ma ci sala yaay ndeer, ndax maag baayam noonu boobu baayam làqu. Kon du fi ne dénk ma gone yi te du ma ci taxaw. Am na nag ay défaillants yu muy àndal yoo xamante ni ku leen woo duñ la jël. Faalewu ma leen, lijjantiwu ma leen, topp ma leen de.
Ñooñal la?
Xam nañ seen bopp.
Ñi ànd ak Wally.
Waaw, seytaane yi. Ba may ànd ak Wally Seck boobu Wally woyul. Yéen bi mu neexee ngeen ñëw. Te yéen a ma jox seeni numéro nag, dinaa leen dévaler par benn par benn. Seytaane yi ngeen doon. Seen gan di baraak, seen doq yu rëy, seen doqi mbuum yi ngeen yor. Waa Wally ngeen jege ko, ngeen ñàkk bañ a jege. Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, Wally dee egg. Nii ko yaayam dëddoog baayam. Barki Rasulullahi, tey lay programme yi gën a bëri, tey la succès bi gën a bëri, tey la kaarangam di gën a bëri. Barki Cheikhul Khadim.
Dinaa ñan la?
Ay seytaane lañ, xam nañ seen bopp, du ma leen Waaw, du ma leen tudd, mais dinaa leen tudd.
Staff bi lan bokk wala?
Boo leen ooyee duñ la jël.
Te yéen bu ngeen xamee loolu, lu ngeen may joxe seeni numéro, saytaane yi dootuma ci tudd kenn.
D'accord. Yaram bi tàng na te moom bu yaram bi commencé tàng dana doy waar. Tey ñu ñëw nag nga ñe daa am loo bëgg a wax ci coowal làmb fi làmb toll, lan moo la naqari?
Waa, gis nga Fadel Madoune, dañuy wax onsu billahi mina seytaane rajim. Yàlla nañu Yàlla musal ci seytaane. Seytaane baaxul ci kër, baaxul ci mbedd, baaxul ci sax population. Réew moo gis mu yàqu ko rek, seytaane yi wax ñoo ko yàq. Gis nga coowal làmb ji fi am fan yi ci diggante Caatu Yaraax, Duudu Saane. Xam nga man maa fi génnoon wax ni man maay défendre mbëri rek xale yi, te ba léegi ci laa ne. Moo tax am na ku dëkk ak Caatu Yaraax ku koy dimbale. Caatu Yaraax sax yëgul liggéey ci réew moom. Oo na ma ne ma: "Xaadim, li dal sa rakk Caatu Yaraax te yaa fi nekkoon di défendre mbëri tey waxkatu dëgg nga." Ma ne ko lii am nii de, damay bàyyi tuuti ba coow li déroulé, ndax doo tëb rek wax te xamoo li ngay wax fan la. Gis nga tey bii ci guddi laay seetaan rek, Yàlla jox ma raison. May seetaan Abdoulahad Ndiaye, mu ne Aziz moo ko ne ko kii nee na diw moo ne ko bu diw bëree. Xam nga nañ bàyyi seytaane. Ponk la magam jëm, mbër yi ëpp wuñ la dara. Bëri nga mu mooy baaxul, àndal ak sa ngor. Caatu Yaraax mii soutien de famille la. Fadel, nañ waxante dëgg rek, caatu tabaski bi jub siwul. Caatu Yaraax combat bi mu war a bëri ci la yaakaar lu mu jëndale ay ndeyam ak baayam ak ay séeram xotti leen ci. Nañ dimbale booy bi, jàppale ko. Xam nga contrat bu la tënkee rek tënk na la. Mais Caatu Yaraax deful dara, victime la ci lii. Ay mag yu ko ëpp expérience ñoo ko duut ko baaraam.
Mag ñoon ñan la?
Ah, xam ngeen ko, ki wax démb. Man am na ñoo xam tudd seen tur sax bàkkaar la, barki Sëñ Tuubaa Mbàkke. Ay foko cher, ay foko cher ak yooyu ngay tudd seeni tur sax bàkkaar la. Xam nga man la ma doon wax tey démb, tey laa ko gën a mën a wax. Dama bëgg nit ñi ñu delloo si seen xel. Ñun gis nga lii.
Foko cher daa am ci làmb.
Lii day doo ko am de, lii du amul de. Yéen a ngi fàttaliku Pa Abdou Fall. Combat ba mu tëggoon Siteu Papa Sow, te xaañoon Papa Sow. Yu mel nii moo ci amoon. Dafa amoon ku oo Siteu ne Pa Abdou Fall dafa bëgg a teg reliquat, dafa teg bëtam ci reliquat Siteu bi. Ba ñoom Siteu ak ñoom ñëpp mer. Loolu xam nga ni te ki ko waxoon, kenn kii wax lii moo waxoon loolu. Même personne bi moo ko waxoon. Tey dem na ba tarkindaa yi tey dañ ko interdit Guédiawaye, dañ ko interdit fële. Waaw, sama doom yi dégg ngeen ko. Loolu pour lan la? Fadel xoola, Fadel xoola Madoune, ay gor yu set wi ci yor seeni soxna di liggéey, ay social rek ngeen di dox, du ngeen fekkee lu ñaaw, du ngeen wax lu ñaaw.
Mais est-ce que tam kooku dafa doon intervenir pour jéem a dox négocier def tànku jàmm? Parce que dégg nu mu wax ci lu garaaw, peut-être communication pour indi jàmm la. Pour jàmm maanaam ñu mën a.
Mais nag diw moo ko teree mu bëri, ñëpp dégg nañ ko.
Mais est-ce que diw mën na koo tere mu
Damay bëgg tamit ki nga xamante ni mooy Makan, sa baay dala fee bàyyil patrimoine boo xamante ni patrimoine bu riche la. Dëddoo la jàmm nag, Yàlla la dëddoo jàmm. Mais lépp looy defati, sa baay bi muy tëgg gala Gaston mu nga ca dëgg, maa ngi ci fen. Dafa publier gala am ne 20 millions la joxe. Mbër yëpp daw dugg ci. Ñu bëri ko ci jàmm mu jeex tàkk. Mais yow sa gala bi Kenn comprendre ko.
Comprendre. Ñii 5, ñii 1 million.
Ñii 1 million 500, ñii 2 millions. Tey mi ngi gala bu mel ni mi ngi doog am fii ci Sénégal. Te boo def loolu nag, sponsor yu bëri la lay yàqal. Coow bëggul. Yow waroon nga oo Caatu Yaraax ci suuf. Buy même bu dee bëree combat bi sax, nga ne ko bëreel ba pare, même boo ci bëree, boo ci jëlee defet sax, avance bi maa la ko jox sa combat ak diw, booy bi du ko bañ. Mais manager yi, ay manager yi, fàttali ko leen, bés day ñëw da ngeen laye seen ndeyjoor de, topp doomu jàmbur rek di mucc seen deret yi. Benn manager encaissé ñaari mbër.
Looy wax nii?
War a am ñaata? 100 % am.
200, 20 %.
20 % nga am ko ci ñaari mbër te dóorante woo, sa doom dóorantewul, nga yóbbu jox sa njaboot.
Dem nga ba ne ménagère léegi dana am yaram.
Manager yi ponkal wax ma manager bu xiibon gisatoo ko.
Xanaa kii Ndiaye.
Kan ci?
Kii Ndiaye.
Amu, gisuma ko. Ñëpp ñëpp ami lex.
Matar Ndiaye daa am.
Ñëpp, tout le monde. Wax ma ko amul lex. Papa Ndiaye Seras sax dafa am lex, gisoo ko? Ñoom ñëpp a ngand léegi, ñoom ñëpp seen lex guux. Wala demee Fera Seras ay 7000 la ñuy commande yàpp, ay 9000, 8000.
Mais bu fekkee da ngay mais booy liggéey da am sa xaalis ba neexee commandé yàpp.
Man Madoune dama bëgg rek. Gis nga, billaahi wallaahi Fadel, dama bëgg ñun bëri ñu delloo ñu cër bi ñu moom quoi. Man bëri naa ba bàyyi, su ma neexoon Aziz, su ma bëri naa ba bàyyi, su ma neexoon toog rek di def comme ñi ci mbir rek càmbar di def.
Kuy ci mbir rek càmbar?
Fu mu tooyee, fu mu nooyee rek fu ñu Defal ndànk rek, gis nga Aziz Ndiaye.
Mooy ci mbir rek.
Mention spéciale à Aziz Ndiaye, ku lay indil dina la yóbbul. Aziz guerrier la, barki Serigne Fallou Mbacké. Moo tax Aziz su waxuloon lii, mën nañ dem ba ci biir Ñu ne ci kër Aziz la ko doon waxee, wala ñu ne Aziz moo ko yónni pour mu yàq combat bi, pour moom it mu négocier tëgg ko dugal ko ci kiyam. Lépp a ngi ci biir. Mais Aziz xam naa ko bu baax. Sérieusement parler, bu ñu waxante dëgg, Fadel, Aziz doxul ci loolu. Mën naa ko seedeel, doxul ci yooyu, doxul ci ay ñàkk fayda, doxul ci ay lobby. Aziz tey bu fekkoon ne day concurrence ak Makan, ndax moom Makan coow amoon na fi, su fekkoon ne dafa jàpp coow loolu, lii du ko leeral. Nañ jox Aziz tey dimension ba ma doon wax ci moom feeñ na tey. Mais nekk ci nekk ay jeunes, nga nekk ay jeunes, nekk ay xale, yow làmb nga doon def, làmb ji mënoo cee daan kenn, yow nga yor sa micro di def say live di jaxase nit ñi. Xam nga nii nga defoon ci Amadou Ba bi ak Sonko, ah, wax ci wax ci wax ci wax ci sa bu na weng. Drapeau chef de l'État bi fii lañ taxaw, maak ñoom ñu bokk plateau, ñu ne drapeau chef de l'État bi bu Bombardier demul, c'est honte. Raay jaw na ko Bombardier dem na, mi ngi nii. Man ma fa toog moo tax développé ci Sonko, ndax ku développé ci Sonko ma lakk solu bon. Man daw ma ci sala yaay nder.
Ambassadeur Sonko.
Waaw, man ndax Sonko, man maa bëgg Jomaay ak Sonko, dama leen a bëgg te Yàlla tax. Bëgguma leen comme li nit ñi fi toppoon nii, ndax waa kër Macky Sall gaare nañ fi fukki 4x4 ak juróom, indil ma 3 millions pour jox ma, ànd ak congaan.
Waaw.
Bii benn.
Seen buzz.
Billaahi, fii 2 heures du matin, ku ñuy wax ñoom Pape Sall ak ñoom ñëpp taxaw fii ci sama kër, génn yor seen malet ne ma: "Xaadim, am jëlal ta nga wax." Man leen mukk ci àdduna, lu écrit caaro yu bokkul du ma ko laal. Waaw, man leen lu écrit caaro yu bokkul du ma ko laal. Kon man Fadel gor laa. Kenn lii tey jii, tey yu mel nii suñ ma ci déggoon, mais naka lañ ma nit ñi di jàppee? Man dama bëgg rek ñu delloo si waat xel yi, xam ni xale yi ñun ñoo leen war a encadrer. Te Makan na xam ni tamit baayam da ko fee bàyyil, te baayam bi fi duddoo yàggul, coow xaju fi. Na dem xëcc Caatu Yaraax waxtaan ak moom. Abdou Lahad Ndiaye, xëcc leen Caatu Yaraax ngeen waxtaan ak moom, ndax booy bi bëri na ba egsi fii, bu leen tas yaakaaram. Li ngeen lim àqam ak ay yelleefam jox leen ko ko. Maa ngi leen koy ñaan.
Mais Abdou Lahad Ndiaye, li mu wax démb dafa leer, daf ne contrat moo leen lié ak Caatu Yaraax. Caatu Yaraax dina bëri A ou B parce que contrat la, ndax heure bi nekkul ci entre ñoom ak ménagère bi.
Xam nga contrat man mi dal na ma. Damay liggéey ak Mbaye Sarr Sénégal Tour. Maa ngi koy nuyu. Moo tax kuy li kuy ku ñuy seq kuy seq ak nit contrat, utal ko jàng mu liiral la. Man dama jàpp ne rek Baye Mbaye daf ma doon jàppale. Signé ak man contrat aéroport ca Diass. Bi ñu signé, man dama comme Baye Mbaye sama mbokkum taalibe la, sama baay la. Dama ne ko loo signé rek baax na, neex na ma. Man noonu laay doxale quoi. Moom dafa signé ne moom nekkee dañ dafa maa defal ci contrat bi heure bu ko neexee rek mën naa dagg contrat bi. Heure bu ko neexee rek mën naa dagg contrat. Pour man maa yaakaar ni contrat déterminé laa yor, xaw ma lan.
Indéterminé.
Pour man ku may wax leneen sax faalewu ma la. Man damaa xëy suba mu ne ma contrat ba jeex na. Sama élément yi nga xamante ni woon moom laa jël doon liggéey ak ñoom, mu ngi mel ni rek nga jël autorail, dindi wagon ba, dindi bopp ba, bàyyi wagon yi mu dem, téye say wagon. Moom man la fa seppi, jël samay élément di leen oo par benn fa. Fi ne nii élément yi ma jëloon di nekk sama société ñooy liggéey ak moom fi ne nii.
Waaye loolu nu mu ko mënee?
Billaahi wallaahi tallaahi, li waa Sénégal Tour gii ñoo ma ko def. Mais damaa jël lépp bàyyi ak Yàlla, ne toog xam ni man noonu laa mel. Àdduna dara jeexul. Tey jii maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax. Ndax tey gis nga Fadel Madun, billaahi wallaahi, ak tabaski bii ñu jub si ak weeru màkk bi, su dul bàyyi Bamba ak Rasul, barki Seexul Xadim, billaahi wallaahi, dund naa loo xamante ni yéen su ma leen ko waxoon wala ma wax ko population Sénégal, seeni rongoñ day tuuru. Billaahi wallaahi tallaahi, dund naa loo xamante ci sama feebar bi bi may doog a dal, jànkonte naag yoo xamante ni ci sama biir fi ma ne, su ma ko doon wax nit ñi seeni rongoñ day tuuru. Ndax ba bàyyi Bamba ak Rasul dafa mel ni dafa ma fekk ci lëndëm rek, jële ma fa yóbbu ma ci leer.
Mais lan nga dund ci biir feebar? Parce que loolu saa boo koy wax da ngay yéeg, lan la?
Non, xam nga.
Lan la, lan nga dund ba tey saa boo ko waxee rek?
Ay jooy da koo yomb de. Waaye dina dara jarul lii.
Ci Baye Bamba Rasul mooy fekk nit ci lëndëm indi ko ci leer. Baye Bamba Rasul mooy fekk nit ku dem ba perte espoir ba espérer.
Xam nga Farel nga nekkoon di Yàlla may ma ne la gan ngay dimbale say mbokk, nga feebar genn wàll gi yëpp na accam ñaw du jóg say propre ñoo xamante boo naawee ñu ñaaw ñu naaw. Tey ñuy dem ba Lu ñaawoon yëpp ma rafetal ko. Ma rafetal lépp. Bàyyi Bamba Rasul ñëw. Yëgul sax liggéey jiiriir daa ñëw rek mel ni ku ma fekkoon ci sën rek, jël ma yóbbu ma ci cinquième étage. Te li ma gën na xarit boo bëggul sax coow jib wala nangam. Te tey lu bari bi mu amee, fu nekk nit a nga fay jógee di daw di ñëw ci Xaadim Njaay. Te bi ma feebaree daanaa toog, daanaa génn sax ndeysaan wéet, daanaa toog sama kër fii pour ku ma toggal ma lekk sax du ma ko am.
Daanaa toog.
Ku ma toggal ma lekk du ma ko am.
Boobu la doon dundee.
Ku ma toggal ma lekk, barki salaatul fa xanaa sama benn doom bu ñuy wax Maam Jaara Buso moom laa doon maye te bàyyi doon Pape Abdou Fall. Kooku daal mooy ñëw jënd fonde defaral ma, wala mu jënd supp, jënd yàppam defaral ma, daal di dellu kër jëkkëram. Maa ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg ci sëy bi rek, Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi defal ci barke Seydina Mohamed.
Mu mel ni moment yi Xaadim, moment yi nga feebaree, ci moment yooyu la natt bi wàcc, soxna si dem. Diggante moment boobu ci noo doon dundee?
Waaw, loolu dafa catastrophe, dama ci dégg lu ne.
Ñàkk sa soxna, ñàkk sa état de santé, ah, ñàkk xaalis.
Waaw, am sama doom yu bëri yoo xamante ne dañu dem féetee ak moom.
Abandonné la quoi.
Waaw, mais te tout près ah, boo nee benn kër, ñaari kër, ñett da nga leen gis. Sama yére bu fóot tilimee mooy loolu. Daanaa toog salle de bain bi, chance bi dafa amoon problème, mais pour ma am ndox pour sangu sax, mayel mu ndaw moo may rootal ma sangu quoi.
Ah, tey daal tey émission yi doon def nag ak tey dafay wute nag, parce que dafay wax ci point bu sensible ci vie am, parce que dafa toll moment yoo xam ne nag metti woon na, parce que financièrement yorootu xaalis.
Fadel, sama doom boobu ba mayel damay yërëm quoi, barki si toi, xale bu ndaw la. Mais moo doon jël sama yére sax di ko fóot. Su may dem hôpital, day dem noddu ci jàkka ji ba pare, yow doo papa dañ dem quoi. Mais suñ may faj, bu gisee di may réaction bi may def, damay dugg ci oto bi gis ko muy jooy quoi. Mais boobu du ma bëgg a jooy ci kanamam, mais damay xam ne xale bi li muy yëg metti na ci xolam quoi. Gisuma kenn, moo rek laa gis.
Gisatoo jabar?
Non, Pape Mayel sama doom boobu dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla guddal fanam. Mooy noddu fii ci jàkka ji, xale bu ndaw la, mais moomu doon yóbbu hôpital di, mais man gisatuma kenn.
Mais yow say famille nan ko doon dundee ak sa biir famille?
Waaw, mais xam nga àdduna loolu ku ne dund na ko. Boo amee ñu ànd ak yow, boo ñàkkee tuuti xam nga ñu bala. Moo tax xale bu ci Yàlla may wërsëg, del fàttaliku, del sóor, di bàyyi xel ëllëg. Man jàppoon naa ni man pour man li ma war a def def naa ko, mooy musuma li ma defal sama famille, suñ ma ko delloon ay immeuble lay am.
D'accord, mais est-ce que bi nga nekkee ci lancé bu normal, nekk jeune di gagner ay millions tam, doon nga bàyyi xel say famille di leen jàppale avant?
Déggoo li ma la wax, amul sama benn mbokk bu taxaw ne lekkuma ci wërsëgu Xaadim.
Kon doo fay naar bi xorom.
Ay amul, barki Sëriñ Fallu Mbàkke, amul sama benn famille bu taxaw ne lekkuma ci sama Xaadim ci wërsëgam. Loolu nit ñi dañ ma koy seedeel sax, sama baay, sama yaay, ñoom ñëpp ñoom dañ ma doon xertal ci loolu. Ci loolu lañ ma doon xertal. Te man dama am benn projet boo xamante ne dama ko gagné ci sama àdduna quoi. Sama kër baay gi ay baraag la woon, ñun koñ bi ñun rek ñoo fi nekkoon ay baraag. Dama doon wax bu ma dundee ba tabax kër gi mu nekk baraag amatu fi rek, man sama carrière egg na. Moo tax namatuma woon dara, lu ma am rek dama koy. Te dama bokk ci famille bu néew doole. Suñu baay amul, suñu yaay amul, sama yaay kenn la ci yaayam. Ñun amuñu yaay, amuñu bàjjen. Suñu yaay kenn la woon ci yaayam. Kenn rek moo ko daan dimbale, muy sama yaayu doomu ndey bi. Su bëtam masaana xonq, ah, ci bàyyi Bamba ak Rasul la daan dem. Benn xarit boobu la ma sa am ci àdduna.
D'accord, lan nga tiiree ci feebar bi, lan nga ci jàngee?
Non, jàng naa ci lu bëri. Tey mën na maa conseillé sax Jomaay mi.
Ah bon?
Barki Sëriñ Fallu Mbàkke, képp ku yor réew mi rek wala képp ku yor dara rek, war naa laa mën a xelal quoi, ndax dund naa ci moment yoo xamante ni kon moon tey man demoon naa bay xalaat sax ni su ma dee dama ñaari nit suul quoi.
Ñaari nit.
Waaw.
Lu tax?
Xam nga da ngay dégg Onde le Fou di wax naan bu ma deewee nañ ma dugal ci oto mbalit. Man yooyu yëpp daf fekk ma rêvé ko ba pare. Dama doon bëgg sax bu ma dee ñu jël ma sànni ma ci oto mbalit.
Lu tax?
Oui, ndax amatu moon espoir quoi. Ndax boobu dama doon toog sax, Yàlla na ma ko Yàlla jégal. Dama doon toog sax seede Yàlla di wax lan laa def Yàlla. Xam nga nga daan toog, lu xew ci famille bi yaa koy njëkk a yëg. Fu nit xew la doo ko tànqam, lu nit am problème gendarmerie, problème xuloo, lu ñu am yaa koy réglé. Ku am sept turandoo, xam nga ni kooku doo ko bon. Te yëpp say mbokk la ko tuddee, ay sept turandoo wala huit, te ñii say mbokk, ñii xamoo leen, xam nga ni kooku doo ko bon, mu doo ko bon Fadel.
Nga dem bay woo nit ñi du la jël.
May dem ba mujj soo oowee nit sax pour mu jël la sax problème la. Daanaa toog xam nga Alioune Mbaye génn naa mu di ko wax, ma ne li ay caaxaan la quoi.
Lan la woon?
Mais toog ne di nga toog 3 jours sa téléphone du sonné. Man dama doon xola, dama doon toog sama téléphone mën naa ko bañ a chargé, du vide, ndax kenn du ma woo.
Daa nga toog toute la journée sa téléphone du sonné.
Rappelle-moi sax du ma ko am. Rappelle-moi sax du ma ko am. Billaahi wallaahi, rappelle-moi du ma ko am. Fi mu ne nii may wax ak yow, nit day jóge fu ne di ma def di def demande.
Léegi ñi bañoon ñëpp retourné nañ.
Ñu bëri, barki Rasulaay. Daanaa toog fii ci biti yor ñaari beeke, nit koo xamante ni sama nit la, sama wëllëre la, seen ma may ñëw mu toll ci jàkka ji retourné wala mu jubal.
Mu jàdd koñ.
Te jàddu koñ. Am koo xam dama ñëw ba fii seen ma wiiri dem topp ma toog toog nii xool taliba, gis ko muy jaar yoonu taliba.
Maanaam di la teggi daal.
Di ma teggi. Xam nga kon boobu metti na, mais loolu lépp man dama koy sant Yàlla. Moo tax man dama war a sant Yàlla. Damay wax ni man jullit yëpp war a sant Yàlla, mais man maa gën a war a sant Yàlla. Mais defuma ko muy problème. Xam nga lu tax defuma ko muy problème? Tey Yàlla mi ma indil bàyyi Bamba ak Rasuul, mu nekk suma frère, nekk suma xarit, nekk sama confidence, ba pare Yàlla dogal ñu soppante ma ak moom. Soxna si bi ma koy takk ànduma fa kenn, moo taal otoom ñu ànd, ne ma: "Xaadim, kii ànd naa ci, jëlal, damay dem màkk, su ma demee penku ba ñëw, lépp luñ ciy def ñu def ko."
Kañ nga xamante soxna si?
Ci diir bu gàtt.
Labat bi yàgg na.
Yàggul, ci diir.
Keroog bin la may ba ne alxeyri jib na, nga war dugg indi ci étape bi, duggaat benn étape, lan nga yëg?
Ñëw na fi, fi la defee weekend, démb la dem.
Moo tax nga leer ni kay.
Waaw, fi la defee weekend bi, démb la dem. Mais franchement bi mu ñëwee sax dafa changé kër gi.
Est-ce que.
Dafa changé kër gi, te samay doom am na ci ñoo xamante ni gërëm nañ ko, kontaan nañ ci moom. Samay doom kontaan nañ ci moom. Te li ma gën a neex mooy dafa ñëw, man mayal dafa bi may nekk IASO, mayal laa doon fanaanoo. Yi ma nekk hôpital yëpp, même bi may am jabar di hospitalisé sax, mosuma fanaanoog jabar ci hôpital. Mais mayal mooy xale boo xamante ni xale la, mais dama koy ñaanal Yàlla na egg rek niw yoon. Mais day xale boo xamante ni yor na sama sutura, yor na sama, xam nga, suma docteur yi ñëw di faj sax mooy indi bagage yeeg yëpp teg. Su paree li ci manqué moo naa: "Papa, li manqué na, dem jëndi ko." Ñëw toog, xam nga, toog sama wet. Léegi sax la gis bi ma tegee beeke yi nii di dox nii ndànk la am courage laa ko lay commencé dem ci ay xaritam, mais daawul génn kër gi. Daawul génn kër gi quoi. Loolu dafa ma marqué quoi. Te pourtant am naa ñetti doom yu jigéen yoo xamante ni.
Anañu?
Fii ci kër gi. Bousso Bale, waaw, Bousso Bale am na mag, am na rak.
Mais seen taxawaay ci yow.
Non, Bousso moom wax dëgg Yàlla gërëm naa ko. Xoolee xaqamuloo kaaramu ran.
Ci des nag.
Bousso moom gërëm naa ko.
Ci des.
Non, Bousso moom dama sama doom. Bousso moom gërëm naa ko ndax bëgg na baayam, na nawloo na baayam. Ñi ci des nag ay doom lañ. Doom moom bu ci xam sa warugaru baay defoo ko, day bàyyi rek àdduna seetaan la. Mais man dama fonkoon samay waajur, tarbiyu leen. Moo tax doom ju ma ci fonk rek, barki Serigne Fallou Mbacké, da ngay réussir.
Mais baal leen.
Non, man du ma jàppal kenn dara. Xam nga nee naa la man Fadel ñu bëri dañ gis nii rek, mais xam Tax ma sol lu weex.
Yow ma ñëw yow. Nga balaa jàmm la.
Waaw.
Léegi dama bëgg ñu nga baal leen parce que doom nawle la. Te li tax ñu ñëw ci àdduna da nga cee bokk. Bu leen ñaan Yàlla. Bu leen mere, bu leen rëbb. Su soxna si la Yàlla boole loon, Yàlla moo ne woon sëy bi fii lay tàmbalee, fii lay yem. Ànd Yàllaa koy dogal, Yàllaa koy jeexal. Nanu xam ne rek lu waroon jàll jàll na. Kenn ku ne rek nga yéene ko jàmm te ñaanal ko te xam ne li nga war a am, nit mun la ko.
Mais Madoune, ma gis nga Fadel loolu.
Fàtte nit day fàtte, yow murit day ab murit day jéggal.
Non Fadel, yéen bi ngeen bi ma xawee tane sax ngeen ma gis, mais bi may doog a door bu ngeen ma gisoon.
Barki Serigne Fallou Mbacké, xam naa ni yéenay taal seeni micro sax dem defi social boobu. Boobu su ma doxee damay daanu, su ma doxee nii damay daanu, comme nii ma toogee nii sax mënuma ko woon. Su ma toogee il faut que ma daanoo nii wala ma wéeru, su ma wéeruwul damay daanu wala ma def nii. Boobu sama dara doxatul, mënatuma dara, mënatuma dara. Damay jox sama doom dépasse ne ko bu subaa nga dem toggal ma fiiriir wala nga toggal ma supp. 11h lay ñëw.
Jéggal ko, daa xamul.
11h lay ñëw pour togg. Koo xamante dañ ne feebar bi ko dal, il faut que muy teel a lekk. Boo ñëwee 11h dem jugale ko marché, ba heure ngay pare añ? Xanaa 4 heures. Xam nga ñaawale ngi noonu. Ba pare buy togg lu ko neex lay def.
Jéggal ko rek, yaay bàyyi.
Mais amul problème, mais Adduna nga koy yar sax.
Jéggal ko.
Adduna Non, damay bañ rek, damay lancer appel rek xale yi nga xamante ni seeni waajur dañu am problème, bu ci am fooy far.
Jéggal ko bu ko.
Yàlla mooy boole, mooy tàggale. Mais doom na taxaw place doom. Xam nga na ngay respecté kële noonu ngay respecté ki ci des, ñoom ñaar yëpp Yàlla moo tuddoon ni lii fii lay yem. Xam nga te suñu sëy tas na, mais kenn déggu ko ci réseaux sociaux yi, kenn déggul Xaadim wax ci lu ñaaw.
Ko ci mës a wax.
Te xam nga duma ko ci mës a wax.
Jabar nawle la, doom na.
Doom jabar nawle la, xam nga. Te man jàpp naa ne defuma lu tax sax ma di ko wax. Yàlla boole na ma ak jabar daal joo xamante ni li ma gisagum dal na sama xel, te maa ngi ñaan mu gën a continuer, gën a dal sama xel. Man it ma gém ko mën a yor, suturaal ko, ndax kii ma yor amul problème mu àdduna, ndax jour yi mu fi def rek dafa ressemblé waat xale yi, ressemblé waat kër gi. Xam nga def fi yu bëri. Kon li damay ñaar rek, nit nañ yor jikkoy puso di ñaw, ndax àdduna amul solo. Loo fi def rek, loo fi wax, ëllëg day feeñaat feneen. Man munuma sant ginnaaw Yàlla moo ne ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Damaa sant Yàlla nag, sant Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ñi dem Màkk, di sant Baay Bamba ak Rasul. Tey bu loolu moom ma dul billaahi Fadel duñ toog maak yow di wax. Billaahi wallaahi, li ma lay wax ni du caaxaan. Billaahi bu loolu moom gis amatu woon espoir ci sama bopp. Dama doon am na maire yoo xamante ne fii samay xaritu yaay yi nekk fii ci koñ bi mënuñu fi woon a ñëw, dañ doon ñëw di jooy. Ku ma xamoon xamaat ma, boo ñëwee boo xoolee Xaadim, il faut que am lu jóge ci yow. Kon loolu sant Yàlla la. Tey Adja Ulay mi ma lay wax nii ba nekk Norvège, musuma ko xam. Barki démb laa koy doog a gis bi fi sama jabar ñëwee mu oo ma appel vidéo. Ay millions la def ci sama feebar bi à cause de Wally Seck moo tax mu def loolu. Ndax dafa bëgg Wally, ne ma gis naa ni ngay défendre Wally ak li ngay wax ci Papa Thione ak li ngay wax ci yaay Wally Seck. Yëkkati ay millions millions, garab yëpp a ngi ci suuf, ay antibiotiques yëpp Norvège la doon jóge di ñëw, ak ay wéef yoo xamante ni mënu ma la wax nu mu toll ci xaalis. Ca di nuyu jëkkëram Thierno.
Ñaanal ko te suñu waxtaan buñ ko toppee dafay doy waar. Ñu sant Yàlla rek. Li ma la ci dolli rek mooy que ni sëy suñu borom a koy dogal, suñu borom a koy jeexal. Yàlla moo dogaloon ni fii ngeen di àndi fii lay jeexee. Amaana sax seen diggante mën naa jeex, mën naa bañ a jeex, loolu suñu borom la. Ñu ngi ñaan daal kii ñëw, Yàlla na indi xéewal, Yàlla na indi wér, na indi barke te seen njëglaay. Mais sa doom bu leen rëbb, bu leen ñaan Yàlla, ndax sa ñaan baaxul ci ñoom. Comprendre leen ni danoo comprendre.
Te Madoune, man maay bàyyi boo xamante ni ah du doom du amee lu ma doom àq. Samay dëkkandoo mën nañ maa seedeel, aw ma lu bari de, mais lépp lu ma am rek bokk naa ko ak samay doom. Lépp lu ma am rek bokk naa ko ak samay doom ak sama famille. Billaahi wallaahi tallaahi, ba ñeneen ñi sax dañ koy wax, ñoom ñëpp ku ci nekk la nga war a def ak lañ la war a defal war a jóge ci man, def naa ko. Sa warugar ci man nag boo ko deful nag damay noppi rek. Du ma ñaan Yàlla doom, ndax sama baay daaw ma ñaan Yàlla, te pourtant man ku terrible loolu laa bi may nekk xale. Li ma fi ma jaar sax ñaanuma Yàlla ñu jaar fa, mais nag amoon naa benn xol ci sama ndey ak sama baay. Sama baay ak sama yaay, bu ma amoon avance, su ma gas ma saana jox avance, damay ñëw ba ci seen kanam ma xëpp ko fa, ma gis leen ñuy muuñu. Xam nga maa ngi koy rappelé ku ci nekk benn paquet bu 50 000, bu ay 5000 5000 ngay jël doyal sëkk. Nga xam ni ñoom kon xaalis tiitalu leen woon quoi.
D'accord, léegi bâtiment bu bees, soxna su bees.
Waaw, bâtiment bu bees.
Seet bu bees.
Waaw, seet bu bees, bànneexu rek. Da ngay bànneexu rek. Gis nga fi mu ne nii yi ma fi wax nii.
Et puis da nga gën a rajeunir, nekkaat xale. Beesaat, macha Allah.
Non, soxna si, wax dëgg Yàlla, saabu may sangoo sax moo ko jënd. Waaw, dafa am saabu yoo xamante ni wax dëgg Yàlla man ndax ay saabu Ordinaire laa doon sangoo.
Saabu xeme.
Ay saabu xeme comme ay përngelu saabu, comme ni liiru jaan di sangoo mook jabar ji. Man yooyu laa doon sangoo, mais saabu yi ma indil nii, man xaw ma yan façon saabu la. Indil na ma sarbet boo xamante ni xaw ma ban façon sarbet la. Indil na ma loo xamante ni chemise de nuit yi musuma koo sol sama àdduna, ci moom laa ko xamee. Chemise de nuit, caleçon ci am nu mu waaw.
Day da lay créé.
Am na nu mu koy créé, xam nga nu muy def sama, xam nga te toto tiis yi mu yor di ko dugal sama biir nopp bi, day mel ni donju galaas la ci def, dana kur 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 kur. Xam nga yooyu mënul, xam nga yooyu boo ko amee te liiru jaan amu ko, xam nga yooyu tamit Fadel, yooyu day dundal xol quoi. Moo tax dama naan soxna si man xam nga ku.
Mais lan moo la leer ne liiru jaan amul loolu?
Barke Rasul la am.
Te day jaay, ñëpp koy jënd.
Mbër yëpp kenn jëlul toto tiis yi ñuy secréto la ñuy jël di ko dugal seen nopp yi.
Cure-dent.
Cure-dent ñoom ñëpp. Man am na mbër moo demoon këram, cure-dent laa gis ñu damm cat li naan ko ni mu naan yaa may gaañ.
Yow loolu la defal?
Man toto tiis.
Toto.
Toto koto tiis, man moom la may defal ba pare naa papa. Xam nga ndax damaa yor ay.
Ci àdduna, est-ce que daa nga dégg papa?
Non, wax dëgg Yàlla nag, sérieusement parler, maa ngi doog a dégg papa, maa ngi doog a dégg. Man daal wax dëgg Yàlla, soxna si ma Yàlla booleel.
Yow noo koy woowee? Ban siru na nga ko wutal?
Non, mu maman Nestlé.
Nestlé.
Waaw, Nestlé bokkul ak Nestlé bu ndaw bi de, bu mag bi. Maman Waaw, mu woo nga xam ne bu la neexee sax mën nga koo diw ci sa mburu tuuti rek, xamp dem yoon, dem sa yoon.
bi may koy daan taal. Boo yàkkamtee.
Xam nga te ba pare togg yi muy togg nii, man musuma, man ay dëxin laa daan lekk ki. Ay
Non, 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 del gërëm nag. Yow daa nga lekk lu baax.
Ay mbaxali Saalum, xam nga, mais ay neem, ay pizza. Xam nga ay pizza. Bu pare man, xam nga man damaa neexuta, man ku ma bëgg rek jàmbaar nga quoi, ndax damaa mën a xaran, damay xaran comme mbaam xur lay def. Mais moom su ma xaran ni dama papa te xaran doucement, ma ne ko d'accord bébé, te xaran un peu.
Looy tàggatoo?
Waaw, xam nga waaw.
Looy tàggatoo?
Xam nga tey rek moo woo ne papa, est-ce que tu dormi? Ma ne ko non, quand tu m'appelles, tu rêves, tu rêves. Waaw, quand tu m'appelles, tu rêves, ndax àdduna moom fii mettiwut.
Kon est-ce que xalaat nañ Khadim Ndiaye takk deuxième femme?
Ah, lii ma gis de moom, wax dëgg Yàlla, nee naa képp ku ma oote sax naa ma ay tontoo Xaadim, ay tontoo nijaay, ay tontoo lii, billahi naa la yóbbu, naa la porte plainte.
D'accord, léegi looy tàggatoo?
Ma doon di la sant, di sant Fadel, di ñaan réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg te ñu bàyyi seytaane. Seytaane baaxul. Nit loo mënti wax lu baax, bu jox mukk lu ko yàq, ndax ñun làmb lañ am, mooy suñu métier.
Mais est-ce que li nga jàpp loolu la? Est-ce que jàpp ne dafa woote pour defar, pour convaincre mbër mi pour mu ñëw mën a ñëw bëree? Parce que tam mën li nga jàpp mën na bañ a nekk loolu.
Waaw, ba tey, mais li ma bëgg rek mooy su amee tamit na dem jàpp mbër mi wala mu oo makan ne ko kii sa rek la, Caatu Yarax mi sa rek la, demal dimbali ci ko, xale la, dafa nekk ci yoon. Te Caatu Yarax ren dafa prouvé ci gala bi moo ko Doudou Sané. Dañu waxante dëgg rek, dafa def grandeur ci kii bi. Kon nañ ko suturaal, dimbale ko, xale la. Man dama bëgg rek ñu dimbale xale yi, xale yi nañ leen dimbale. Li ci des nag, maa ngi sant diaspora bi, di sant sama doomu ndey, di sant population Thiaroye Géej yëpp. Tabaski bii ñu jub si, képp ku ci amul dara tabaski, Yàlla na la ko Yàlla yombal.
Man de amaguma xar maa Maa ngi amaguma xar, maa ngi may dund.
Non, di nga ko am ndax. Fallou Ndiaye rax maa ngi fi, Baye Bamba ak Rasoul a ngi fi, Abdou Aziz Ale Ndiaye a ngi fi, yaa ngi dégg, moo Ndiaye directeur a ngi fi.
Liiru jaana ngi fi.
Liir non, kooku moom wax leen ak moom. Dem na ci kër Fallou Ndiaye Rahma, naa ko Xaadim Ndiaye dëkkul fii, Caare Géej la dëkk. Te billahi maa tax mu xam sëñ Fallou Ndiaye Rahma.
Dina fa yàq.
Dima fa yàq bañ ooma di ma ko wax, naa ko Xaadim Ndiaye dëkkul fii, Caare Géej la dëkk. Te billahi maa tax mu dem, moom maa tax mu xam sëñ Fallou Ndiaye Rahma. Waaye nag nee na sama sëy du yàgg, waaye ñoom it seen combat du yàgg de, 3 minutes la.
3 minutes.
Combat Balla Gaye Tapha Tine. 3 minutes.
Kuy daan?
3 minutes.
Kuy daan?
3 minutes bu weesoo.
Tapha ñibbisi na de.
Hey laa ilaaha lalu yoon bi xanaa gisoo ko yow.
Gis nga yow tam Balla Gaye retouram.
Ah, Balla Gaye kay damaa yaakaar ni daa demoon foofu doon play, xaw ma lu mu doon def, waaye Balla Gaye mi ma gis mënoon naa toog fii rek. Balla Gaye ñëw mel ni ku jógee UNICEF bu jëm ñaaju. Léegi la ma woo naa ma la wax ci Balla Gaye, ma ne ko li ma yaa ma 3 minutes, ma ne ko waaw 3 minutes, ndax yéen seen secret 3 minutes la, yéen ne combat bi da ngeen koy géem a daan ci 3 minutes. Ma feeñal secret bi, dafa fiite.
Yow lan moo la yóbbu ci Tapha Tine?
Dafa sama doomu ndey, ma dëkk Bawol, mu dëkk Bawol. Liiru jaan mii Bawol Bawol la, ndax ànd altu nangal ma la dëkk.
Ndàngal ma dëkk kay.
Altu nangal ma am na fay béy, am fay xar, am fay ginaar, ay ginaar élevage.
Dematu fa lijjantiwu ndax daa génn xeet, ndax nee na roi Bonnet la juddoo, te moom bi muy juddu la ñuy teg première pierre roi Bonnet.
Ah, loolu du mën a nekkee.
Waaw, moom ba pare nee na fa la juddoo, te bi muy juddu moom daa juddu ba juddu na ba am 4 fan ñuy doog a teg xeer première pierre roi Bonnet.
Kon xanaa ñaar roi bu dee daa.
Ah, moo ma jaaxal, xëy na daa am beneen bu nekk booru koñam, mais roi Bonnet bi ma xam, liiru juddu na ba am 4 fan, xaw ma une semaine, ñuy doog a tabax, ñuy doog a tax première pierre. Kon liiru jaan na xool bu baax li may wax, man du ma sa morom. Te yëg ngeen doon xeex fa lépp. Yow Amérique ku jigéen ko weqoon benn bi dañ du ay du nuyu as ndaw ndukkumaan borom xar yi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Yow ki indi la ci boisson.
Waaw, original.
Wuli indi na la.
Indil ko, mais màggal gi di ñëw dama bëgg bàyyi as ndaw ndukkumaan nga jox ma ñaari camion. Benn bi daaru pencum Daaru Raxmaan laa koy teg, benn bi pencum kër Sëñ Ñang, benn bi kër Sëñ Abdoulahi borom dër bi ci buntu kër gi jàkkaarloog jumaa ji, fa laa ko bëgg a teg. Yépp damaa bëgg balaa tàkkusaan ci barke Sëñ Muntaxa na murid di ñëw jënd yépp ci barke Cheikhul Khadim. Ñetti camion yépp ba mu fees ay kii nu ñu koy waxti sax, jus original. Xam nga jus bi man ci lay naan, ñëpp ci la ñu naan.
Da ngay naan di sàq bi.
Damay naan di sax mi, mais kon as ndaw ndukkumaan yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Nee ko amagudu xar de.
Yéen ah Baye As Modou nag kii, ah Modou nag gor yaa ngi nii de. Gis naa ne korog yéen a ngi jàpp ci Baye As ndaw de. Baye jooja kooku kay jooja ndaw lañ koy wax.
Même Malick amagul xar.
Waaw, Malick amagoo xar. Ah, kooku kay joojaa ci gaaw. Jooja ndaw ci gaaw. Fadel amagul xar, Maroon amagul xar. Te yéen bu ngeen amul kenn du am, ndax yéen social bi ngeen di def ci dëkk bi rek. Yéen xanaa xamoon ne Jomaay sax da leen a war a recevoir yéen ñaar. Korog fan yi passé bi ma kii di jël congan bi la booy bi di oo di la wax benn social, xale bi fii la ñëw di ma seet si. Xam nga kon xam nga loolu, te pourtant siit la yor comme yow di liggéey, mais yow yaa ko ci doy. Fii bi ñu lay oo sama kanam.
La woo.
Yaa ngi Madoune, kon yaa ngi Madoune li ngeen di def, yéen nekku leen ci fii di jaxase nit ñi wala di dóor. Déedéet, dem ñu jox la yaasa wala ñu tegale benn wis rek nga wax ba géex. Xam nga am na ñoo xam fu ñu gis won barki Serigne Fallou Mbacké, lépp luñ fa xamoon dinañ ko wax, te loolu baaxul quoi, loolu du àdduna. Àdduna da ngay sóor. Yéen barki Rasulullaay Madoune, ni nit ñi bëggee vie noonu ngeen bëggee vie. Ya Fadel, nañu waxante dëgg rek, mais lu rafet rek ak xoolal Madoune, am na cas yoo xamante ni sax yow Fadel yéen a ngi koy jël, mais wóor na ma ni sax pour ngeen génne ko sax, pour ngeen xool ko sax, seen yaram day daw. Te lu baax rek moo leen ci tax a jógal. Maa ngi koy ñaan ci barke weeru koor bi, yàlla na ngeen dem ba yori télé. Yéen bu ngeen yoroon télé, Sénégal avancé. Jayuma leen, xam ngeen li ma leen di wax dëgg gu wér péng la. Te dama bëgg diaspora bi ñu xam ni ñaar ñii, billaahi wallaahi, musuma leen xam ci naafiq, musuma leen xam ci wuruj. Sooy wax dara sax su caméra yi coupé dañ naan la Xaadim lii dañ koy dindi. Kon yàlla leen Yàlla taxaw.
Cey Baye Bamba ak Rasul.